Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblis inda jeewali. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di dellu siwaat suñu jataay yi nu baaxoo ànd ak Sëriñ Abo Mbàkke moom sëñ Bas Moor moom soxna Fat Ja moom Cheikh Mamadou Basir. Ñu fas yéene ñëw ci jataay bi ni ñu ko baaxoo defee, di ci jàngalante ak di jàng ak sunu mbokk yi, di nafar nag téere yi nga xam ne dafa jëm ci mbindum sëriñ bi, ñu bind ko ci moom wala muy mbind moo xam ne sëriñ bee ko bind. Tey nag ñu bëggoon a jël téere bi nga xam ne moo di Jaalibatul Buruur, di téere boo xamante ni sëriñ bi daf cee woy, mu doon njàng moo xamante ni war nañ koo xam li ci sëriñ bi def kamtulaayil kàttan. Ñu bëgg seen ci ànd ak sëriñ Abo nag, xanaa ñu jox ko mu nuyoo, ñu daal di tàmbali liggéey bi, incha Allah rabbi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Saalix, noo ngi lay nuyu, di nuyu bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp, di ndokkal ñëpp ci weer yi gàmmo yi ni toll. Génn nañ gàmmo, génn rakk ji, tey ji ñu ngi di dugg rakkaat ji di jumaadal uula, maanaam mooy rakkaati gàmmo, nga xam ne guddi gi mooy guddi gu jëkk gi. Nu ci ndokkeel bokki jullit yëpp, di ñaan sunu borom fekke la nu ko yaati ati at, fas yéene duggal ci benn liggéey bu ñu liggéeyal sëriñ bi li wajhillah, muy jéem a firi ci wolof ngir laabiire bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif, tudde ko Jaalibatul Buruur wa Daafiatul Xuruur. Mu wax ci biir ne da ko way ngir muy tërbiya ak a tarqiya ak a tasfiya ñaaju ci moom, muy defar rek, muy defar taalibe yi. Kon loolu tax mu taalif ko. Kon ci lañ fas yéene ñëw. Ginnaaw sëñ bi nee na da ko way ngir loolu, nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi wa tasfiya. Kon nag murid yëpp ñu aju ci moom ñëpp war nañoo jéem a xam la ci biir, ngir nee da koo def muy seenug tërbiya. Kon nu fas yéene dugg ci téere bi, incha Allahu taala, di teg lépp nag ci kilifteefu ki fi nekkal sëriñ bi di Sëriñ Muntaqa, zaadahu llahu xifdan wa tawfiqa. Jërëjëf Sëriñ Saalix.
Barakalaa, jërëjëf. Kon mbokk yi, noonu rek mooy mbir mi, ni leen ko fas yéene defee. Ñu ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te li ñu ciy defit, Yàlla nañ ci tasee ngërëmal sëriñ bi ak tawféex. Te ñaanal Seex Mamadul Muntaxa nag, sunu borom guddal aw fanam, te ni mu ko baaxoo ñaane, Yàlla defal ko njëggal ak yërmande ak ngërëmal sëñ Bàmba li muy sàkku ci di ko sàkku ci àdduna ak alaaxira, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ñu daal di tàmbali téere bi nag, bu ko defee jox sëñ bi mu ñu daal di tàmbali gi. Sëñ bi, kon bismillah, ñu jox la nga daal di tàmbali.
Jërëjëf Sëriñ Saalix. Sëñ ma ngi tàmbalee téere bi aoudu billahi min ashaytaan arrajim, di muslu, di ñaan Yàlla musal ko ci seytaane ma nga xam ne dañ koo jam. Bu ñu jam mooy da koo génn ci yërmandeem, wal iyaadu billah. Teg ci wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min ashaytaan arrajim. Baat yooyu maa ngi ca suuratu Ali Imran. Yaay soxna Maryam, ñu ne soxna Xanna la tudd, moo ko doon ñaanal bi mu nekkee jigéene wérut. Soxna Xanna dafa ñaanoon Yàlla bu juddoo mu féetale ko sunu borom, mu nekk ca jaamukaay ya, féeteeg boromam. Ba mu juddoo nag di jigéen, mu wax sunu borom ne ko jigéen la, walaysa dakaru kal untha. Mel na lim laa bëgg a wax ne li ma yéene woon dëgg góor a ko man, waaye jigéen la. Waaye lu mën a xew nag, tudde naa ko Mariam. Daal di indi baat yooyu: maa ngi koy muslul, nga musal ko ci seytaane mu ñu jëm. Kon baat yooyu foofu la jógee, Alquran nettali ko.
Sëñ bi teg ci rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Baat yooyu ba tey ña nga ca suuratul muminuun, nga xam ne ñaari dañoo jege, dañ leen di sësale waaye bokkuñu fuñ nekk. Bee ma ngi ca saar wa ca kaw, wii na ci saar wi ci xaaj bi ci des, ci xaaj alquran bi ci des. Moom itam mooy ñaan Yàlla musal ko ci jax-jaxale saytaane yi, te musal ko it ci bum ko teewal, bu ñu ko teewal. Mu ne bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Muy ñaan, muy wane itam mi ngi tàmbalee xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëme, yërmandeem ju yaatu ji. Arrahman dañ koy firee yërmande ju dijj ji, mooy sunu borom yërmande ji nga xam ne da ko wisaare ci kaw ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñëpp. Moom la mooy day mu waxoon ca xasida ak rahmaanu rahim, rabbi tanshuru biha alayya barakata arrahmani ala ahibaihi wa tanshuru biha barakata arrahmani ala ahibaihi wa aadaihi. Nga xam ne ñëpp ci yem. Rahim nag dañuy wax ne mooy yërmande ju sew ji, yërmande ji nga xam ne moom ñi ko tax a jóg mooy ñi gëm Yàlla te di ko topp. Moo tax ci wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam salaatan wa salaaman wa barakatan la tanqatiu abadan an naadimi hada naadmi, amin ya rabbal alamin. Mu ne mi muy ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa Muhammad, dolli ko ñoñam. Ñoñam bu ñu ko waxee mooy ña bokkoon ak moom, bokk moom dara te gëm ko. Saxaabam nag buñ ko waxee mooy képp ku jamonoon teg moom gis ko donte benn yoon la te gëm ko te faatu ca ngëm ga. Yàlla na Yàlla dolli ñooñu, dolli ko yonent bi, dolli ko ñooñu teraanga ak jàmm ak barke boo xam ne du dog mukk di jóge ci man mi woy woy wii jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy tarjumay téere bii di Jaalibatul Buruur. Mu dugg ci biir téere bi nag. Téere bi nag am nag ràññi ko lool. Ràññi ko gi mu am mooy sëñ bee ko saral boppam. Xëy na yitteel gi mu ko yitteel ba mu wax ne da koo def ngir muy tarbiya ak taalibe yi, muy seenu defaru. Moo tax bayit wu ci ne rek moo ko saral boppam, wax lam ca jublu. Maanaam loolu kon lu leer nañ la. Mu ne qaala li wajhillahi abduhu alxadim kaana lahu bil karamil baaqil qadim. Mu ne maanaam bayit wooyu mooy jaamub Yàlla bi di liggéeykatub yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak, mooy sàkku ci Yàlla, muy wax wax ji ngir Yàlla, di sàkku ci Yàlla nag mi nga xam ne tàmbalewul fenn te du yom fenn, mu nekkal ko ci teraangam, di ko teral faw. Mu ne bismillaahi habada arrahmaanu ni'ma arrahimu jaanil amaanu. Mu ne maanaam bayit woo mooy damay tàmbalee sama taalif bi ci bismillaahi mi nga xam ne turu Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan di rahim. Mu ne dama ko tagg ne habada arrahmaanu, Yàlla mu baax mi amul moroom, taggoo ci ni'ma rahim, ci Yàlla mu baax mi ba tey amul moroom. Dama ko tagge tagg yooyu ngir lan? Habada ak ni'ma, ngir gërëm gu ma ko gërëm ak sant gu ma ko sant moom Yàlla mu kawe mi. Ci lan? Ci musal gi mu musal ci lépp lu ñu taamuwut, lépp lu nit di muslu rek, di nit di ragal taamuwu ko rek, sunu borom musal na ma ca. Moo tax ma tagg ko tagg yooyu ngir di ko ko sante. Mu ne aadani albaaqi min alshaytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani ila siwaaya durru wallaciinu wa kaana li bilkarami almuciinu ila siwaaya alkaddu kal aadaai wa kaana lilbaaqi bi gayri ddaai alhamdu wa shukru bila nsiraami lillahi dil jalaali wal ikraami. Ñett bayit yooyu la tegale sooga indi chara bi. Chara bi it ci arab la koy indi, waaye bañ mu gudd moo tax ñuy tayee jaaraat ci arab yi di indi rek, maanaam bañ mu gudd moo tax rek ñu ne nañ firi chara bi rek ci wolof benn yoon, ndax buñ jaaraatee arab bi jaar ci bayit yi sax jaar ci charab arab bi soo ko firi ci wolof day gudd. Sëñ Tuubaa ne maanaam bayit yu mujj wii nga xam ne mooy li mu wax ne alhamdu wa shukru bi lan siraami, mu ne ak ya ko jiitu, mu ne mooy dama ko def ngir sant Yàlla, sant Yàlla, dama ne sant Yàlla ci lu dul cant gu amul yamukaay, Ci xéewal yi ma defal. Waaw, da cee jublu at taxaddutu bi niam. Bayit yi ko jiitu at taxaddutu bi niam la ci jublu, maanaam waxtaane xéewali Yàlla yi. Sunu Borom dafa waxoon yonante bi ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith. Mu ne li tax ma koy sant mooy dama musal ci seytaane, ma koy sant fii, dama musal ci seytaane ma nga xam ne da koo jam génn ko yërmandeem. Fépp foo xam ne jekki naa fa wala danaa fa jekki ji, danaa toog naa fa wala danaa fa toogi, ak bépp barab rek boo xam ne sax naa fa wala danaa ci samay saxuwaay, fu ma mën nekk daal lor ak seytaane moom sunu borom wëlbati na leen, danañ jublu faneen ci kaneen ci ku dul man. Moo tax may waxtaane loolu di ci sant Yàlla. Mu ne wa afdalu salaati wassalaami ala alladi lahu bihi kalaami wa anfau salaati wattaslimi ala alladi xidmatuhu ulumi. Mu ne tere Yàlla yeeg jàmmam yi ca gën, Yàlla na ko Yàlla def ca ki nga xam ne samay wax moo ko moom. Mu ne maanaam lim jublu ci bayit yooyu mooy teraanga ak Yàlla, teralug Yàlla kuy jàmmam, Yàlla na ko Yàlla def ca ka nga xam ne moo may ki may way wii, ki way way wii moo ko may, muy sëñ bi moo ma may xam-xami zaahir ak xam-xami baatin yi, xam-xam yu feeñ yeeg xam-xam yu nëbbu yi yëpp yonent bi may na ma ko ci sabab yi liggéeyal gi ma ko liggéeyal, daa mel na dama faye loolu. Mu ne kon Yàlla na Yàlla julli ci moom yonent boobu nga xam ne moo ma defal loolu. Mu ne wa abraku salaati ma xayri salaam ala nabiyil muntaqal maaxil malaam sayyidina xabibina alxalili shafiina al mukathiri alqalili Muhammadin laythi al idaadi al ilmi man maxa zulmi bihi daa ilmi. Mu ne al mukathir al qalil jooju ma wax, kii nga xam ne mooy baril li néew, li ma ci jublu mooy mu ne baril bokk na ci lim baril tam néewoon, def na ko ci ñam yu bari, def na ko ci tàndarma, def na ko ci lu dul tàndarma. Li mu wax itam laythil ida, maanaam man maxa ilmi, li ma jublu ci moo loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dox sama diggante képp koo xam ne jëme woon na ci man lor. Ñaar yi benn dana ci am, bu fekkee ku jëme woon ci moom lor la, benn dana tuub bokk ci sama ñoñ, bokk ci samay soppe. Ba loolu amut alkane daal da koy dal ci sababu tooñ googu ma tooñ. Kon yonante bi li ma wax, li mu jublu ci laytal ida mooy képp koo xam ne tooñ na ma, benn dana tuub deltu gannaaw, te loolu gis nañ ko, wala alkandeem daal di taxaw. Mu ne li mu wax itam ne dil ilmi mooy borom xam-xam ba mooy yonante bi, nee na lu mu ci jublu mooy sunu borom da koo def moom mii, moom Sëñ Tuubaa daf ne sayyarahu aaliman fi zaahiri wal baatin, mujj na def ko moom Sëñ Tuubaa mi muy boroom xam-xam mu zaahir di boroom xam-xamu baatin. Alayhi fi alin wa saxbin karumu salaatu man minhu ataani l karamu. Alayhi fi l ali wa saxbin azumu salaatu man minhu ataani l azamu. Alayhi fi alin wa sabixi rijaal salaatu baqin qad kafaaniya al majaal. Mu ne qad kafaaniya al majaal jooju muy fegal na ma wëndeelu. Sëñ Tuubaa ne li ma jublu mooy majaalal qitaali wa majaalal suluk, maanaam nit Yàlla yi ñenn ñi dañ daan yor ngànnaay di dajeek seeni noon te xeex ba am ndam ngir yëkkati kàddug Yàlla di lislaam. Man nag sunu borom may na ma loolu te jaasi jógut fetal takkut, ni ko murid yi waxee. Majaala suluk it neen li ma jublu mooy su yoon nit Yàlla yi dañ daa jaar ci yoon wu gudd gudd soog a am wusul, soog a àgg ci Yàlla. Man nag yoon wu gudd woowu sunu borom dama koo taxañal ba mu gàtt lool, ma am li ma bëggoon te sama yoon guddut. Loolu moo tax xat kafaaniyal majaal neen loolu la jublu, majaalal qitaal ak majaalal suluk lépp sunu borom fegal na ma ko ci ñaari turam yi nga xam ne ci lay xëcce ak tur bi nga xam ne ci lay jañe. Mu ne wa baadu fal awnu ala qasida min alladi maxa siwal mufiida. Man loolu li ma jublu mooy mi ngi maa ngi sàkku ci Yàlla, maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xam ne moo ma faral lépp loo xam ne njariñ nekku ca, ci samay pas-pas, ci samay wax, ci samay jëf, ci samay jikko ak ci sama lépp. Sama lépp daal Yàlla génn na ca lu dul njariñ, kon sama lépp njariñ la. Mu ne Yàlla moomu defal na ma loolu. Yàlla moomu nag laay ñaan mu dimbali ma ma way ak qasida. Tahdil manazila maa al mawatini tanfau kulla raxilin wa qaatini.
Li ma jublu ci loolu mooy mu may mooy xasida goo xam ne day gindi mboolem ñi ci teer yi, ñi ci teer yi ak ñi ci dëkk yi, maanaam mboolem ñiy wëndeelu fa nañu dal fa ak ñi nga xam ne dañoo toog saxuñu, ma dañoo toog demuñu fenn. Mu ne raaxel day dellu ci manazil, qaatin dellu ci mawaatin. Kon ñiy toog ak ñiy wëndeelu ñëpp daal na xasida gi nekk lu leen di gindi, mooy ñëpp rek la jubloo wax ñëpp, ndax benn da ngay doon ab tukkikat rek mbaa ngay ab toogkat. Mu ne urjuzatan qad tuxjilul yaquuta wa durra ilman lil baraya quuta maaniatan min al aadi wal wadab xaawiyatan xayra xisaalin wa wadab sammaytuha jaalibatal buruuri wa annaha daafiatul guruuri. Mu ne li ma jublu ci bayit yooyu mooy xasida gi dama ñaan Yàlla mu nekk aw rajas. Rajas ci xeeti baxaru yi ñuy waxee la arut fukk muy bay rajas, nga xam ne mooy ñetti mustafaalun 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 mustafaalu ba muy ñetti yoon nga andiwaat ko, maanaam juróom benn mustafaalun. Moom la waykat bi di wax fii abxuril arjazi baxarun yashulu mustafilun mustafilun mustafailu. Loolu mooy rajas, nga xam ne li ëpp ci xasida yi daanaka mën naa wax ne ci daaj boobu la leen waye, Nooru Daaray nekk, Jaalibatul Maraaxib ak Taysiir ak Mafaatihul Bichri rek yu baree bari. Mu ne waaye muy rajas woo xam ne day gàcceel wurusu yaquut ak wurusu durr ci rafet, ak mu nekk itam di xam-xam bu am njariñ boo xam ne day wuññil ñi jéem a xam li ci biir, da leen di wuññil kiiraay réer, nekk ab dund bu barkeel ci ñoom, dund biir ak bu biti, dund bu xol ak dund bu yaram, nga xam ne day jañal ñi xam li ci biir te di ko jëfee bépp xiif, xiifu biir ak xiifu biti. Mu ne te di leen di fegal noon yi, di leen fegal itam lépp luy melawu ñaaw wa dëpp muy soul xaal. Mu ne waw yi nag tudde naa ko Jaalibatul Buruur, li nga xam ne day xëcc jëf ju baax waaye di jañ ak woru. Woru mooy di jëf loo xam ne dangaa defe ne lu baax la te ca biir am na lu ko yàq loo yëgut, nga xam ne da ngay boo demee ba ca mujj ga da nga xam ne li nga doon def wala a'uudu billaah dara baaxu ci. Mu ne yaa taalibal wusuli lillahi alkarim haaka qasidatan ulaaha la tarim. Mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg a àgg ci Yàlla tabaraka wa taala, jëlal qasida gi, ak kaweem ak yëkkatikoom amul fu mu yem. Xasida gu yëkkatiku la, gu kawe la, gu am njariñ la. Nadamaha al abdul xadimu Ahmadu li washi man huwa al ilahu samadu. Jaamu bu Yàlla bi, liggéeykatu yonente bi moo ko way, tudd Ahmad, ngir jëmme Yàlla bi nga xam ne mooy Samad. Sëñ bi ne li tax ma tudd turu Samad fii mooy way wii dama ko way ci weeru koor. Ci weeru koor laa taalif xasida gi, moo tax ma indi tur woowu. Weeru koor wi nga xam ne fi shahri ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Mu andi bay di moo doon wax léegi: nadamaha tarbiyatan wa tarqiya liman taallaqu bihi wa tasfiya. Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na dama way xasida gi ngir mu nekk ak tarbiya akuk tarqiya akuk tasfiya ci mboolem taalibe murid yi ñu aju ci man ñëpp. Xasida gi nekk seen tarbiya, di leen defar, di leen yéege, di sellal seeni xol. Defe naa daanaka xasida gi daal ab sëriñ la, kon mel na ne ab sëriñ la gu mat a bàyyi xel la. Kon mu ne li ma jublu ci loolu, kon xasida gi nekk ak tarbiya ci ñiy soog a tàmbali, murid biy soog a jug di soog a sóobu, mu nekk ak tarbiyam, di ko defar, di ko wanu yoon. Murid bi nga xam ne defoon na ne àgg na, te loolu lu bari la fi ne, ñi nga xam ne jortu nañ ne dem nañ ba jortu ne ñu ngi ci dara te nekkuñ ci dara, xasida yi nekk seen tarqiya di leen yéegi ba ñu nekk ci dara, te muy sellal seeni xol itam. Kon nee na loolu la jublu ci xasida gi. Ñi nga xam ne ñi ngi soog a tàmbalee, xam nañ ne yeggaguñ fenn, mu leen tarbiye. Ñi jàpp ne yegg nañ fenn te yeggaguñ fenn itam, mu tarqiya leen ba ñu àgg fenn. Kon loolu itam lu am solo la. Mu ne haaka wasiyatiya wasiyatiya yaa muridu taxwi biha jumlata ma turidu fa qaddim al ilma ala kulli amal ida aradta an tafuuza bil amal. Yaani mu ne li ma jublu ci loolu mooy naka yow murid bi boo jëlee xasida gi, xam li ci biir te jëfe ko, nga xam ne dama la ko defal mu di sab dénkaan. Sëñ Tuubaa nee na Xasida gi dama la ko dénk yow murit bi, dénk la ko yow ak mbooleem say bokki jullit, wa li ixwaanika fi llahi taala wa fi rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi ne yow murit bi, boo jëlee xasida gi nga xam ne dama la ko dénk yow taalibe bi, waaye dénk ko say mbokki jullit, mbooleem say mbokk ci Yàlla, wa li ixwaanika fi llahi taala wa fi rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne boo ko jëlee te jëfe ko, boo ko jëlee te jëfe ko, da nga làq mboolem li nga bëgg, mboolem li nga bëgg àdduna, bëgg ko àllaaxira, da nga ko am. Boo jëlee xasida gi xam la ci biir te jëfe ko. Mu ne la ma lay jëkk a dénk mooy xam-xam. Sëñ Tuubaa xam-xam la jiital. Mu ne boo bëggee def dara ci xeeti jëf-jëf yi, na nga jiital xam la ci Yàlla gërëm, melo wañ koy jëfe ba Yàlla gërëm ko, na nga ko jéem a xam lu ba noppi. Waaye bul songu jënn jëf te xamoo lang ca xamoo nañ ko war a jëfe. Kon lépp looy jëf na nga ca jiital xam-xam. Kon na nga xam lu ba noppi soo ko jëf. Bu fekkee xamoo ko, ci loolu ci ngay amee mboolem li nga bëgg di ko yaakaar. Kon jiital xam-xam, xam li ngay def lépp, ci nga am, ci ngay làqe mboolem li nga bëgg di ko yaakaar. Mu ne xam-xam boobu it na nga ko wéyal. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman wa amal bihi mudaarika. Fal ilmu yuxyi qalba man taallama, yunawiru nafsa yaqiha zulama. Mu ne xam-xam day wéy. Mu ne na ngay sàkku xam-xam ci bis bu ne. Yeneen bi daf ne woon minal mahdi ilal lahd. Fi ñu la tërale ci sa berceau ngay nekk ab liir ba fii lay fi ñu lay tërale ci sa kuusu bàmmeel. Diggante boobu bépp dañ fee war di jàng. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngay sàkku xam-xam ci bépp bis. Ñaar yi, bu fekkee am nga mustawa, niveau bu àgg ci mën a liir li ci téere yi nga xam ko, dee ko yër, di ko liir, di jàngal sa bopp ngir dolli ko xam-xam. Bu fekkee amoo tolluwaay boobu, nga seet koo xam ne moo la ëpp xam-xam, nga dem jàng ci moom, wala lépp lu lënt nga di ko ko laaj. Fas yéene nag lépp lu la rawoon nga fas yéene koo dabaatal ci lu baax. Man ndax xam-xam kat mooy dunduk xol. Xol bu ca xam-xam nekkut, xol bu dee la. Te mooy leeruk bakkan itam. Nit bu amul xam-xam daanaka ci lëndëm la nekk. Ndax xam-xam mooy pàkk bi lay fegal tooñ yi ak lëndëm yi. Mu teg ci waalam bi annama tafawutul bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala laa bi tafaaxurin bi qawmin fudala. Qad qaala rabbuka fala ansaaba baynahum utlubil huda ihtisaaba. Nee na li ma jublu ci bayit yooyu mooy na nga xam ne gënanteeg nit ñi ci xam-xam dong la nekk, ak ci ragal Yàlla, ak ci sàmm. Na nga jéem a muñ, not sa bakkan ba yii na ci yow, xam-xam na ci yow, ragal Yàlla na ci yow, sàmm na ci yow. Na nga xam ne sukkandikoo askan ci xeetu waru la bokk. Waru li ma la waxoon léegi mooy defe ne lii dara la te fekk du dara. Bu ëllëgee da nga xam ni damooy askan ak sukkandikoo ci askan kese te jéemoo dara du amul njariñ. Sunu Boroom wax na ci Alquran ni suñ bi andi ko, qad qaala rabbuka falaa ansaaba, lam ci jublu mooy ni sunu Boroom wax na fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Sëñ Tuubaa ne ngëneel nekkul ci damoo ci ay maam ak i baay yu baax. Ngëneel nekkul foofu. Dëgg la, nit ki sax bu fekkee am na baay bu baax wala maam ju baax te jéem a baax, jéem a góorgóorlu dina ci lu baax, sunu Boroom da koy yéegal ca baay ya ak maam ya. Wax na ko ci Alquran, walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Waaye nag baay yu baax ak maam yu baax, baay maam yu baax kese te jéemoo dara, jéemoo not sa bakkan, jéemoo góorgóorlu, Sëñ Tuubaa nee na loolu boo ca sukkandiku ëllëg woru dong la lay jural. Ndax sunu Boroom nee na buñ walee boftu bi bis penc, askan ay askan du fa am njariñ, kenn du ko laaj, kenn du laaj diw fi nga bokk. Nee na moo tax Sëñ Tuubaa nee na sunu Boroom bu nammee ci ab jaam lu baax, da koy yenkeewal, da koy xamal ne ngëneel ci Yàlla dong lañ koy sàkkoo. Jéem a wut Yàlla, ne ci li neex Yàlla ba am ngërëmam, ci la ñuy sàkkoo ngëneel. Waaye laa biktifaa im bintisaabihi ilaa dawil fadli. Waaye doyloo askanu gama askanoo rek ci ay baay yu baax ak maam yu baax, loolu ko Yàlla nar ci moom lu baax du ca sukkandiku te jéemul dara.
Mu ne wa in taallamta fa billahi stain wa laazimi l ixlaasa min xaytu tain. Boo demee, nee na na nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala mooy xayru mustaan, mooy ngën ji ku ñuy dimbali ko. Yàlla rek am dimbal ci lu mën a doon nag, ci lu mën a doon na nga cay dimbali ko Yàlla. Te it boo na nga xam ne itam boo dee sàkku xam-xam, muy xam-xam muy ludul xam-xam, ixlaas mënu caa ñàkk. Jënn jëf ju Yàlla tax yoo xam ne jënn jëf ju mën a doon, ixlaas jëf ko te Yàlla tax du ci mën a ñàkk. Kon booy sàkku xam-xam, dimbandikol Yàlla te taqoo ixlaas, sellal ngir Yàlla. Laneen looy dugg it ci mbir mu mën a doon, dugg ca ngir Yàlla, di ca jëf ngir Yàlla. Nee na ndax képp koo xam ne sellalut la muy def, Yàlla taxut kat, du jariñu ca loola mukk, du ca jariñu mukk. Ndax fa man amila bi xeyri ixlaasin fa mardud. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy jëf te jëf ji àndut ak sellal, jëf ji dañ ko koy delloo, kenn du ko nangu, wal iyaadu billah. Mu ne boo dee sàkku xam-xam itam, walaazimi darsa lahu maa al wara yuuliju man bil faqri baabahu qara. Mu ne képp koo xam ne bëgg naa am barkeb xam-xam, na taqoo sàmm jamono ba muy jàng, sàmm daw lépp lu neexul Yàlla ak lépp lu lënt. Sàmm mooy moytu lu lënt ngir bañ a dugg ci lu xaram. Sëñ Tuubaa nee na booy sàkku xam-xam, loolu munta ñàkk ci xam-xam. Boo bëggee xam-xam ba barkeel, loolu du mën a ñàkk. Képp koo xam ne nag taxaw na ci buntub Yàlla di fëgg, ànd ak toroxlu te tàyyiwut, sunu borom dana ko dugal àggale ko ci moom. Kon nee na booy wut Yàlla bul tàyyi, wutal rek, wutal rek tey sàkku ngërëmul Yàlla, sàkkoo ko ci sax ci li neex Yàlla, di moytu la ko naqari. Lu mu yàgg-yàgg sunu borom dana la àggale ci moom. Te ku àgg ci Yàlla am li nga bëggoon lépp àdduna ak alaaxira. Mu ne wa darsa wala amala laazim kulla xiin wala tazal muqtadiyan bis saalixiin. Mu ne li ma jublu ci loolu mooy digal naa la nga taqoog jàng, waaye ak nag di jaamu Yàlla, di jàng ngir Yàlla, te ngay jëfee la ngay jàng te Yàlla tax, di sàkku xam-xam tey jaamu Yàlla boole ci. Jaamu Yàlla it la ca jiitu mooy faraid yi la Yàlla gàll ci saw loos, te dara jiitu ci julli yi juróom ak yamel na moom, nga góorgóorlu ci bu baax, ak lépp loo xam ne rek jàppandi na ci yow ci nawaafil. Lépp loo ci mën a dolli ci lu baax rek, ci jullee ki werda ki dikra ki jàng alquran ak jàng xasaayid, nga di ko ca dolli. Sëñ Tuubaa da ngay jéem a roy nag gaa yu baax yi, gaa yi Yàlla, jaami Yàlla yu baax yi, nga jéem leen roy. Bu fekkee ña cay dund nga xam ne nit ñu baax lañ, nga rafet njort ci ñoom, dee leen ziyaara ji ngir Yàlla. Ña nga xam ne nekkatuñ fi, dellu nañ ci seen borom, ngay jéem a xam seeni jaar-jaar, tey jéem a jàng seeni tawaalif, seen téere yañ bind bàyyi ko fi te lépp di njariñ, nga di ko jéem a jàng, lu mel ne moom jëmmam ji nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa bind na bàyyi fi. Li mu waxoon, jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa bàyyi fi. Kon nee na ngay jéem a xam ay jaar-jaaram moom Sëriñ Tuubaa, lam bind bàyyi fi it nga jéem a xam la ci biir, lu mel ne lii ñuy def nii. Mu ne wa xaalifi nafs, wa xaalifi nafs allati tabxi shiba, wa xaalifi nafs allati tabxi shiba, wa kathrata nawmi wa taasil muttaba, wa faariqi alladi yacuuqu abada an gayri maabudin bi xaqin ubida. Sëñ Tuubaa ne digal naa la yow murit bi, na ngay wuuteeg sa bakkan ak yow jullit, ndax dénkaane bi nee na da ko dénk murit yi ak mbokki jullit yëpp. Mu ne digal naa leen ngeen di wuuteeg seen bakkan, li feek bakkan bi mi ngi moy ki nga xam ne moom lañ ñu toppaloo di Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Nan lañu koy moy? Nañ la koy moyee mooy jéem a bëgg di ragge fu mu toll, waxtu wu ne sa biir di fees. Sëñ Tuubaa na nga koy moytu, te ngay moytu itam nelaw yu bari. Nelaw yu bari dalay xañ yi bu bari. Diir bi ngay nelaw lu bari ci jaamu Yàlla xajoon na fa. Mu ne sa bakkan bu la wooyee ci yooyu, na nga xam dalay moyloo yonente bi ñu Yàlla toppaloo sallallahu alayhi wa sallam, na nga wuuteeg moom. Kon lépp lum la woo te du topp Yàlla ak topp yonente bi, na nga wuuteeg sa bakkan alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi. Sëñ Tuubaa teg ca xamsu xisaalin tuujibul wusula liman baral furuuca wal usula. Juróomi jikkoo ngi nii, juróomi melo yoo xam ne képp ku bëgg a àgg ci Yàlla da nga jéem a melowoo juróomi melo yi. Defe naa kon juróomi melo yi dañ koy tënk rek ba agsi ci xaajum ñaar bi, incha Allah, bu ñëwee dugg ci itam ci biir ci yi ci topp bu soobee Yàlla. Kon defe naa xaaj bu jëkk bi mën nañ koo tënke fii, jox leen daje ci xaaj bi ci topp incha Allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey lii lañ leen indiloon ci téere yi nga xam ne téere yi sëriñ bi la, te sëriñ bi def ko mu doon benn dénkaane boo xamante ni dégg ngeen ni ko sëñ ba waxee. Xasida gi daal seexu tarbiya la, waaye seexu tarqiya la, waaye sëriñ bi daf noo digal xasida gi ñu xam li ci nekk, ndax ak yeneen xasida sax yu du gi xasida, ndax lim bind lépp bëgg ñu xam koo tax, te buñ ko xamee jariñoo ko. Xam gi nag mooy paase wut di ko jàng waxtu wu nekk ñu koy nafar, bu noppee tamit la ca nopp ci ay ndigal ñu xam ne lu nu digal la ngir ñu def ko, la ca nekk ci ay tere ñu jéem ko moytu. Yàlla nañ ci Yàlla defal yooyu yëpp, ndigal yi yëpp ñu jëf ko, ya nga xam ne ay tere la ak i xuppee, suñu borom def nu ñu moytu yooya te bañ cee jaaral li des ci sunu dund. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen jox daje ci ñaareelu xaaj bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média.